Habité wuñ di wax ci mbooloo. Li tax ñuy wax fii ne danoo gis lu ko jar moo tax ñuy wax, ndax ñun dañoo seetlu ñun ñuy taxaw, man mii taxaw fii di wax ak yéen. Waaw, bu ngeen dégloo mbir mi du neex waay. Mais man da ngeen di dégloo laa wax, mbir mi neex. Waaw, man mii taxaw fii di wax ak yéen, man fii laa juddoo, Daara Paline gii, te fii ma taxaw nii am naa lu 60 ans. Kon xam naa ñee fi mag bariwuñ. Ñii fi nekk, ñenn ñi samay rakk lañ, ñenn ñi samay jarbaat lañ. Boo gisee ñu nekk fii di wax nag, danoo gis lu ko jar moo tax. Ndax danoo xam ni réew li koy développé mooy nga développé sa village d'abord. Ndax réew mënta développé tant que suñ village yi développé wuñ ko, te ñun ñoo koy développé suñ bopp. Ñu seetlu département Guinguinéo bii nu nekk 1960 ba léegi, ban fi nekkee ba léegi. Waaw, ñu seetlu département Guinguinéo bii nu nekk 1960 ba léegi, 9 kilomètres goudron moo fi nekk. Mooy 9 kilomètres goudron yi kan moo tàmbalee Bac Samba Dior ba Guinguinéo. Kon mën nañoo wax ne Guinguinéo bokk na ci département yi gën a arrière, te li ko teg mooy ay politiciens yu tekkiwul dara. Li mel ñun nag, li ñuy wax nii, ñun dañ koo ñeme moo tax nu koy wax. Xëy na am na ñeneen ñeneen ñu fi nekk moo xam ñemewuñ koo wax. Te lii tax nu man loolu, li fi ñu koy tàmbalee mooy suñu village bii muy Daara Paline, suñu village bii di Daara Mbo, suñu village bii di Daara Jàkke, suñu village bii di Ñaseen, ñu fexe ba mu développé. Ndax jàpp nañ li lii Njoogu wax ni buñ ko defee fii ab tool, xale bu fi xëy am 3000, weer wi ñaata lay doon? Du 80 000? 90 000. 90 000 boo ko amee fii, amagoo 20 ans, soxla woo dem Kaolack. Te développement foofu la commencé. Nit ñi dañoo yaakaar ne développement mooy nga commencé ko ci Ndakaaru, te développement ci village yi la war a tàmbalee. Su ngeen bëggee loolu nag, da ngeen di woteel kii. Man nag matuma seere ci moom, ndax daf maa jege ba mu ëpp, ndax day sama rak te rekkuma. Moo tax man mënuma ko, parce que dañoo wax ni nit ki boo ko bañee mënoo seere ci moom, boo ko bëggee mënoo seere ci moom. Noonu laa mel ci moom. Waaye mbay mee yaakaar war naa mën a seere ci moom. Waaw, loolu nag moo tax boo gisee ñu jël di wax nag, maanaam dañ cee danoo kontaan. Donc li ñu bëgg nag mooy bu dimanche yéen ñëpp ngeen booloo, ndax kat bu ngeen ko woteelee yéen Daara Paline moo leen war, su ngeen ko defulee moo leen war. Te jàpp naa ni yéen bureau ba ngeen di wotee moom moo fa war a gañe, ndax nag ji na leen ko de. Waaw, man miy wax ak yéen, mën naa leen wax ne 2011 laa ñëwaat ci dëkk bi. 2011, 86 la fi jógoon daanaka ba 2011. Su ma fi ñëwee daanaka moom la. Waaw, ñu bari xale yi fi bari fi sama gannaaw lañ juddoo. Su ma fi ñëwee, Yàlla ak moom moo tax mu ñëw fi daanaka. Waaw, te ba ma fi ñëwee léegi gisuma ci moom mu soppeeku benn yoon. Te ñun nag Yàlla di mbindee na fi mu nii, nit mënunoo wax loolu lu nu neexul ak koo mën a doon. Yàlla may nan lool fi mu nekk nii moo tax. Waaw, témoignage yi ñuy def nag ñoo ngi jégalu bu baax.
Barke Alxuraan daal loo sa loxo ca kaw du soppi ko, du koy soppi.
Loolu la.
Sëñ Touba.
Li ma wax nii, kenn ku nekk ci yéen mën na koo témoin. Waaw, du jaagee ne lim ma jegee tax ma koy wax de. Waaw, sant nañ lool, gërëm nañ leen bu baax a baax nag ni ngeen ànd ak moom. Jërë ngeen jëf.
Léegi dañuy.
Waaye boo teewee ci jotaay yu mel ni te waxoo, dafay mel ne da ngay làqatu. Loolu rek moo ma tax a wax. Dafa li ñu waroon a mat a wax lépp wax nañ ko, waaye ma di leen dëggal ne moom mii ba ñu dalee ànd ba tey ku yëg nit la te mës ta soppiku, te itam xeebul kenn, te itam wax dëgg Yàlla li muy woot, li muy laaj ni wér na ma wér Yàlla ne bis bu ci jotee waa dëkk bi yëpp dañ ci gis seen bopp. Man nag ñi fi nekk, ñi fi nekkoon sax laay wax, du ma ne ñi fi nekk, ñi fi nekkoon maa ngi ñoom jaar nañ barab, xam naa leen bu baax, xam nañ ma bu baax. Wóor na leen, wóor Yàlla ne dëkk bi defuñu fi loo xam ne mën nañ ko présenté nit ñi ba tax nit ñi mën leen a jubu. Ndax misaal bi leen jox mooy soow bii ñuy tiitaroo naan soow bi, soow bi ñetti case de santé lañ fi tabax. Bokk naa ci ñi ko wote, benn bi rek laa ci wuti tam, ndax benn ci délégation spéciale la fi nekk. Yëpp ñu woote pour ñu équiper ko, amul benn boo xam mi ngi fonctionné. Bii nga xamee moo nekk Ndawen, nga xamee moo ci commencé woon di xor-xori, Adama moom fa doon faj, jëlee nañ ko fa ba indi ko daara gi. Kon soow bi lu ñu am daara waxumaay waxam. Ma ne ñun danoo dellu gannaaw. Li feek nag fexe wuñoo def yitte. Ma ne xaalis bii ñuy joxe ni du seenub xaalis, parce que tey bis bu Yàlla dogaloon élection yi ñu ne démb la woon, nga dem ci moom ne ko damaa am problème mu facture ndox 2000 francs, du la ko may. Kon mayu la xaalis bi, daf lay jéem a jënd. Maodo Faye nag nee na bëy moom lu mu yomb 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 30 000 la jar jëm 40 000. Kon yow bu ñu la joxee 10 000, yow bëyee la gën a seer. Kon nit ñi nañ am fayda ju toll ne bañ a jaay seen ngor, bañ a jaay seen carte.
Woteel Ndiogou Fall mii mu jël mairie bi defar ko, ñëpp gis ci seen bopp, gone yii mën nañ xalaat seen avenir.
Merci.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, merci. Ñu jox kàddu gi suñu yaay Bousso Sarr mu.
Maa ngi nuyu sama mbokk yi, bàyyuma góor, bàyyuma jigéen, bàyyuma kenn. Baye Ndiogou nag, sama wax ci moom du mën a sori, ndaxte Baye Ndiogou mel na man ñu ëpp noo xamante ni suy def nii may wax dañ naan ah moom kat dara ko tax di wax. Waaye Baye Ndiogou mënu ma koo fay, te dëkk bi am ñoo xam ne mënuñu koo fay. Ndax Baye Ndiogou, wax naa ko ci suba fee, maa jël micro ba ma ne ko Baye Ndiogou, ma ne ah, ma ne ko man laaj commune bi, sa yaay liggéey na fi lu ko jar. Tax sil mosu jooyloo doomi kenn, doom day jooy kay mu nax ko, waaye du jooyloo doomi kenn. Sama yaay moo taala tamit nag si noonu. Ko ma ne ko lii nga laaj, gàcce nga laa ma, yàlla na nga si wàcc ak jàmm, yàlla na nga ci am ndam. Man sant naa ko bu baax, ndax Baye Ndiogou ni mu yore Ndiogou Fall, sama doom yi ma jël sama bopp yore sama bopp, mais lu ñu noonu éducation bi ci Ndiogou Fall, man sama jëmmi bopp mi ko jur sax amu éducation ba. Kon Baye Ndiogou, gàcce nga laa ma, Fall njaga yaram yéegal te wàcc ak jàmm, gàcce nga laa ma.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Seen tur ak seen sant. Ñoo ngi may jox parole bi rek, mais dañoo baax sax, ndax mbir boo xamul programme bi fekke woo ko, maanaam boo déggee xamul programme fekke woo ko, mooy diiran li ñuy campagne lépp àndoo ci. Ba ñu ma dem, mais li tax déwuma tamit du woowuñ ma, du ñàkk maa woo, mais nag damay bañ a juum, moo tax ma doon delloo kàddu gi, parce que comme xamoo déroulement bi yëpp ni mu demee. Ndiogou sama grand la, sama mag la, ñoo bokk bàyyi. Am na ci loo xam ne moom xam na, man xam naa. Programme bi woo na ma néegam, présenté ma ko, kon amu ci den lu ñu di leen loo xam ne moom dañ ci discuter. Kon loolu lu leer naññ la. Li mu def tamit am na droit def ko, muy laaj, te ci coalition la bokk, muy Yewwi Askan Wi. Am na ci plein droit, parce que dafa am leader muy ca kaw, muy Serigne Moustapha Sy, mu nekk PUR, mu bokk ci coalition ca kaw, am na droit laaj li muy laaj. Commune bi nag kenn moomu ko, wax na ko ci biir yi waxam, ci dëkk bi la dëkk, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la jànge, fi la jàngalee. Kooku nag am na droit laaj comme ñëpp. Ni ko Modou Mbaye amee droit laaj ko, noonu la ko Alaaj Mbaaj amee droit laaj ko, moom noonu la ko amee droit laaj ko. Donc nag li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal muy ndam.
Amiin.
Sañ nañ koo ñaanal ku nekk.
Amiin.
Te réew mi tamit di dëkk bii di Daara, nañ fiy ñaan jàmm, ndax ay mbokki kese lañ. Codé Fall wax na ko léegi, Maam Ousmane moo ko samp, rakkam Ndiaga Fall fekk ko fi. Fépp foo xam ne waaye samp na ko fi ci néeg, ci loolu nga ko sos ak seeni jarbaat. Donc ñun ñëpp ay bokk lañu. Le 23 day weesu, ëllëg ñu dem ci leneen. Li gën a am solo mooy ku fi sam néeg daanu, ñi nga dëkkal ñoo la koy yëkkatale. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ku fi xas nit, sa bopp nga xas. Bëri nag ku ne sañ nga ko dem ca làmb ja, ku perte xam ne da ngaa perte, ku am ndam tim xam da ngaa am ndam, parce que ñëpp mën nañoo gañeendoo. Waaye nag sañ nañ koo ñaanal ndam, yàlla na ko Yàlla jox ndam. Loolu sañ nañ ko ak fu mu mën a nekk. Te ñu bàyyi xel ci li ma wax, mooy dox jàmm di ko wax. Jàmm nañ koy dox di ko wax. Nit ki bu fekkente ni da ngeen a bokk lépp, dafa am loo xam ne dañ koy bàyyante xel, ndax lii day weesu. Leader yi tax ñuy combat ak a xeex, bu ëllëgee Ndakaar ñoom ñooy bokk fu ñuy reere ak fu ñuy añee. Nañ ko teg ci politique, mais pas politicien, parce que nit ki li muy wax lépp ci campagne dafa bëgg ku ko voteel. Nit nag buy dem ci làmbu du naan nañ ma daan, day laaj carte yi nga xam nii yaakaar na ni ñoom dañ ko gañeel, te loolu la def. Dëkk bii nag, comme ni mu ko waxee, lépp loo xam ni yar nañ ko ci nit, def nañ ko ci moom. Waajuram fi la nekkoon, waajuram mu jigéen fi la nekkoon, ñu bokk ak ñëpp nag. Donc bu ku ne sañee laaj, sañ naa laaj, te teg na ko ci yoon. Dara amul dara lu ñu umpante man ak moom. Lépp loo xamante nii dañ koy waxtaan, dafa ma koy dee saa ñu bañ a juboo ci ay kàddu, parce que man dama am ay principe, te kenn du ñëw wax ma mbir ma gëm ko. Saa su ne dañ yàgg ci téléphone, mais discussion bi li muy mujj ëllëg rek mooy ku ci nekk xam ni sa morom am na fu mu teg wax ci. Te loolu ay frère yaakaar naa ñi koy def bëriwul. Ñuy nuyu mouvement Daara laa bokk nag, ngeen bàyyi ko xel bu baax, muy Modou Kane, kii nga xam ni moo nekk Xalaas Info, mooy président ba. Keroog dalal nañ ko moom Ndiogou Fall mi, candidat yëpp rejeté. Lu am solo, candidat yëpp rejeté ni duñ waxtaan ak askanu Daara. Loolu nag dafa garaaw, ndax li tax mu garaaw mooy ab mairie boo koy laaj, askan wee tax nga di ko laaj. Donc buñ la wooyee ci mouvement bu toll ne mouvement Daara laa bokk, am ay réalisation yoo xam ne dafa leer nañ, yoo xam ne ku gëmm da nga ko gis, mouvement apolitique.
Jéem nañ lu ne nag, mais ñun mënuñoo politique parce que mouvement bi dafa am ci sart yu mu tënku. Loolu nag dafa am solo trop pour ñu bàyyi ko xel. Keroog am na question boo xam ni ci émission bi ma laaj ko ko, ñëpp yaakaaroon nañu frère du ko laaj frère am. Parce que dama ni ko mouvement ba mu sontoo ba léegi mosoo cotiser, mu tontu ma tontu bu leer, am fu mu ko teg, ñun nangul ko ko. Kooku kon mënuñoo féliciter ñi nga xam ni dañ leen a woo ci mouvement bi, ñëw ñu invité leen, laaj leen naka ngeen war a yore daara, muy programme bu mu teg. Te loolu dafa am solo, ndax ab dëkk boo koy laaj war ngaa wax ni nga ko yore, war ngaa wax fi nga ko jëmee ak ëllëg naka nga nar. Bu loolu bu doyee askan wi, askan wi ñooy choisir, parce que ëllëg daara ñooy choisir le 23, daara ñooy choisir bu le 24, le 25, bu kenn wax kenn dara. Askan wi ñoom ñoo jël li nga xam ni seen avenir la, dénk ko nit. Donc Ndiogou Fall nag loolu la bëgg moom, ni moom lii ci programme am da koo def ngir jëmale daara kanam, ndax wax na ko ci biir wax léegi, ki fi nekkoon am na lu mu def lu baax, lu mu fi fekk lu baax da koy dolli. Donc loolu nag dafa mat a bàyyi xel, parce que mënoon na fe ni deful dara. Kon nit ku conscient la, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Nit ñi bu ñuy laaj nañuy laaj ci ngor, bu ñuy ñàkk ñàkk ci ngor. Bëgguma woon a wax nag, parce que man samay wax dafay xaw a gudd, te comme xalaatuma ko, bett na ma, xaw ma ne woon damay jël parole. Codé laaj na ma, ma rejeté, mais laajan nañ ma, dafay mel ne dara te fekk du dara, ndax jàmm dong lañ ko yéene.
Merci.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Dëkk bi ñi fi yeewoo ñëpp yàlla na am jàmm. Bu fi dara ci fitna nekk, ndax xaju fi.
Am na solo.
Ndax ku fi wa am métit ëllëg sa moroom a koy seete wala nga faje ko. Ku fi am feebar sa moroom a lay seete wala mu faje la. Donc nañ bàyyante xel loolu tey rafetal kàddu yi. Jaa ngeen jëf.
Bu leen fàtte, dimanche ci suba bu ñu xëyee nañ sangu ba set, ndekki ba suur, dox ndànk, ku nekk dem ca bureau ba nga war a voté jee, nga tànn bii mooy bi ñuy yeewi, ñu dugal ko ci enveloppe bi. 18 heures bu jotee, buñ compté, ñu ni monsieur le maire Ndiogou Fall moo gagné, incha Allah. Di gërëm aussi waa Xalass Info ci couverture bi, di wax ni vraiment kontaan nañ. Et tey moo nekkoon dernier jour campagne yi, donc li ci des mooy ñu dem tànn ki nga xam ne moo ñu war a jiite ci 5 at yi di ñëw, te yàlla na Yàlla def mu nekk le grand Ndiogou Fall, le monsieur le maire doon, incha Allah Ñuy choisir.
Merci beaucoup. Donc ma wax sama kàddu gu mujj fii rek. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñi ma àndal ci liggéey bi. Mënu ma leen a lim: Mansour Gaye, Dame Ndiaye, Mbaye Dage, Cheikh Diop Mbëggee. Liggéey bu am solo lañ def. Lu ma wax ñu ne ma waaw, discussion la ñuy def ba ni lii la ñuy def. Bu ñu waree jóg campagne yi, ñu tëralal itinéraire ni fii la ñuy jaar, lépp dañ koy waxtaane. Donc ñu awma seen fay, surtout journée tey bii, ñi nga xam mbooloo mi ma toppoon, jigéen ñi, surtout xale yi. Li ma ci gën a jaaxal mooy sama benn sët, dama dajeeg moom benten awa benten laa dajeeg moom, mu daw topp oto bi, mu jaaxal ma lool. Te comme ni ko Codé waxee sànq, ni mu ko rappelé ci la petite enfance, jagleel ko lu am solo ci suñu programme. Donc gërëm nañ jeeg ji daal ak xale yu góor yi. Tey jii moom vraiment dañ ci am touche bu am solo, muy Aliou Gueye gëm sa bopp, Xaadim Diop mi, ñoom Maam Cheikh topp ñu vraiment liggéey liggéey bu am solo, ñoom Ablaye, su ma limee damay juum, ñoom Xaadim, bàyyiwuma kenn daal. Di gërëm nag sécurité bi, am na solo. Dama leen doon yërëm sax bu ñuy daw topp oto bi, yenn saa yi xaaxaam yi di leen laal, mën na leen yéeg leen, ñu lànk bañ a yéeg. Donc ñu ngi leen di ñaanal vraiment li ngeen xam yéen a ko bëgg, yal na leen ko sama borom defal, muy seen jàmm di seen jàmm waajur. Am na solo, kontaan nañ bu wér a wér a wér. Codé, vraiment ab touche bi nga indi tamit, ngoon gi yàggul guddul, waaye am na solo, macha Allah. L'apport a été déterminant. Vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Donc vive Yewwi Askan Wi, vive la coalition Yewwi Askan Wi dans la commune Dara Mboss, vive la coalition Yewwi Askan Wi dans le département de Guinguinéo avec Ismaïla Diallo. Jaajëf.
Xalass Info yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu ngi ñëwoon fii tey di couvrir événement bi nga xam ni moo fi am, mooy de le candidat Ndiogou Fall, di candidat Yewwi Askan Wi au niveau de la commune de Dara. Bu ñu xoolee suñu montre, quelques minutes rek moo ci des ngir campagne bi jeex.
À partir de minuit nag, kenn amatul droit def campagne, kenn amatul droit def caravane, ndax texte yi da koy tere. Waaye moom fii la ko tëjee, mooy quartier bi nga xam ni moom foofu la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fekk fi baax baax, fekk ko fi. Mu ñëwoon fi tey di présenter ab émission, programme am. Programme bi nekk lu am solo, te tey def na échange ak population yi mu fi fekk, joxe na aussi ay directives, joxe na programme am. Ça a été aussi, amoon na benn touche émotionnelle parce que am na lu mu fi rappelé ci lu bare bare. Mais li guddi te gàtt mooy que ni campagne bi mi ngi jeex dimanche, incha Allah. Dañuy dugg ci vote yi. Bu dimanche 18 heures jotee, dañuy compter. Waa population de Daara yi nag, responsabilité bi ci ñoom la dese, ñu tànn ki nga xam ne moom moo leen di jiite. Lu ci mën di am nag, comme ni ma ko daan wax rek, la légitimité appartient au peuple. Man nag, comme que li Yewwi Askan Wi la bokk, dama exhorter à ce que ñu voté Yewwi Askan Wi, Yewwi kii ni. Waaye nag la démocratie veut que bis ci dimanche ca ngoon, lépp loo nga xam ne am na ci urne yi ak lépp, c'est Daara ki gagne, ndax doomu Daara la ñuy tànn mu jiite waa Daara. Ku nekk ci ñun am nga yéene defar dëkk bi, waaye li ñuy wax mooy na ci jàmm njëkk, na ci jàmm mujj. Le 23 day passé, comme na ma ko daan waxee. Jafe-jafe yi bare na, fi ñu jógee dafa sore, fi ñu jëm dafa sore. Ay ndaw lañ war a taxaw dëkk bi, war a former suñuy jeune frère encore yoo xam ne ñoom it ñi ngi ci combat bi. Donc war leen a former pour que ñu taxawal dëkk bi. Kon combat bi day gàtt, gudd na, fi ñu jógee sore na, fi ñu jëm sore na. Mais ñu ngi appelé ñëpp, ñu ngi woo ñëpp ci population bi ci sérénité, ñu dem xëy voté ji. Voté nag moom jëf la, bu jëf teewee nag jërul wax. Ku nekk na dem voté ki sa candidat, ñibbi si toog déglu résultat yi. Su ko defee jàmm am. Donc téléspectateur Xalass Info yi, lii lañ leen andiloon fii ci Daara Palene ak sunu candidat Ndiogou Fall bi nga xam ne da doon tëj jour campagne am. Donc ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah dimanche ca ngoon peut-être, ak résultat yi bu commencé daanu, danañ leen ñëwal ci bureau de vote bu nekk ak incha Allah lépp loo xam ne xew na ci bés boobu rek, ndax danañ ko couvrir à 100%. Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi, merci beaucoup.